Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defeti ko fa, nga dem defeti ko fa. Kii nag bayre la, dana dox ci bayre wudut, dana dox ci nit ñi tamit, sopp la. Waaye bayre dafa war am lu ko war a jiitu, kaaraange baax na ci. Bayre tamit lu jafe la, wax ko yomb waaye def ko yombut. Bayre lu jafe la, ndax bayre nit ki bu amee rab danga koy defal bayre mu yàqal ko, waaye nit ki amee yenn yaram bu diis, maanaam yuñ ko liggéey, yuñ ko sànni yu bari, nga defal ko bayre du ko gis. Wala nit ki amee cat yu yàgg ci moom, ay gàllankoor yaram daal, kooku bala moo am bayre daa war a sangu ba set, da koy bu bayre ba ñëwee day gaaw a dugg. Waaye léegi nga di kuy wax naa man du def naa bayre, def bayre ba tey gisuma ko, léegi yaram waa diis wala yaram am ay gàllankoor yu taq, dafa war a effacer lu ba mu set, mu door a wut bayre nag. Même ubbikaay sax mu door ko wut. Bayre nag ubbikaay bokkuñu, bayre ak ubbikaay bokkuñu. Nit ki dina am xaalis te du am bayre, nit ki dina ubbeeku te du am bayre. Bayre nag am na ay façon bayre, am na yoo xam bayre am du am njariñ la, nit ñi dina lay sopp boole ko di la amal njariñ. Nga gis koo xam ne bayre ba nit ñi ñu ngay ñëw di ko waxtaanal waaye amuluñ ko benn njariñ. Yooyu yëpp dafa mas a xàmmee ci bayre. Moo tax bayre kon képp ku ci wax rek lu doy waar la. Waaye bayre dëgg-dëgg daal bu baax bi mooy ki nga xam ne nii nit ñi sopp nañ ko, boole ko amal nañ ko njariñ, te buñ ko gisee dañ koy yéene jox seen alal. Boobu moom moo ci ëpp njariñ, te kii bokk na ci muy bayre wudut. Ndax xar kanam moom boo xoolee borom rek mu neex la, moom danga koy daal di yéene la nga danga koy jonni jàmm. Même boo ko joxul xaalis tamit, boo gisee kuy def lu dara te man loola nga boole ko ak moom mu def loola, loolu lépp ci waatu ubbeeku la. Yooyu dafa am solo pour xàmmee ko. Waaye daal am na ñoo xam ne da nga leen defal bayre, dañuy amee rab, rab ba da ko yàq. Waaye laa ñu amee lu mel ni ay xeeti cat yu yàgg ci ñoom, loolu daa war a deñ. Waaye laa nga ñu amee lu mel ni ay liggéey yu yàgg ci ñoom, yooyu bu deñu nag pour bayre ba dugg day jafe. Lu ci mën doom nag, nit ki bala moo dugg ci bayre rek war naa raxas yaramam ci xeetu cat ak yooyu. Raxas yaram ci cat nag, ku ko man da ngay bind wa in yakkaadu lasina kafaru bu ànd ak faate benn yoon, nga bindaat ko ba muy juróom-ñaari yoon. Par exemple da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, dugal wa in yakkaadu ba mu jeex, nga xam ne benn faate boo ko amee am juróom-ñaari aaya wa in yakkaadu, nga teg ne boobu faate, nga defaat benn bu mel noonu ba mat juróom-ñaari yoon, nga wut reenu ngeer, ñetti reen baax na, nga boole ko di ko sangoo, dara mënu ko ci cat, lu gaaw la ci cat. Képp ko daanaka sax sëriñ bu ñaan moom doo dem daal di bindal loolu, ndax cat moom wa in yakkaadu baax na ci loolu. Boo ko mënta bind loolu tamit nga wut xasam xëy di ko sangoo, moom garab la bu baax ci cat. Bu dee danga caa ragal affaire seytaane, da ngay wut fuuf, sungu fuuf ak ngoloñ, ñaari sunguf yooyu ngay boole di ko suuroo, bu la neexee dem nga koy sangoo, kooku lu baax la ci seytaane moom it, fuuf ak ngoloñ. Kon bayre wudut tur Yàlla la, waaw gi 6 la, deel gi 4, geneen waaw gi 6, geneen deel gi 4, muy 20. Loolu da ngay wudut, wudut 20 la, boo ko chiffré wala lay jox 20. 20 bii nag bu la neexee nga multiplier ko ci 20 mu jox la ñaata? Defal 20 multiplier par 20 nga bind ko loolu, nga bëgg am bayre wudut 20. Boo ko multiplier par 20 wala nga bind ko 1111, boo ko bindee 1111 tamit baax na ci bayre. 1111 moom laa def nii ci suuf, 1111, 1111. Boo ko mënti bind loolu tamit nag nga bind ko ci 111. Boo ko mënti bind nga bind ko ci 111 bi baax na, mooy lim bu yéeme moom it 111.
Boo ko mënul nga bind ko ci adadu san kun muy 70, baax na ci lool. Waaye bii nag moom ngay delloo ci wudut, bii moom ngay delloo ci wudut muy 400, 20 multiplié par 20, boo ko joxee lii lay jox. 20 multiplié par 20 mu jox la 400. Kooku mooy delluwaat ci wudut, 20 multiplié par 20 moom moo la jox wa wudut. Lu yéeme la moom ci bàyyi la. Boo ko mënee bind, da nga koy bind nag, ndax da ngay bind 20 multiplié par 20 muy 400, nga bind wudut ba muy 400, 400 nga bind ko wudut. Boo lu am solo ci wàllu bàyyi, da nga koy boole nag ak boo ko bindee, moo xam 400 bi la, moo xam 400 bi la, moo xam 1111 bi la, moo xam 111 bi la, moo xam 70 bi la. Boo ci bind par tamit nag, da nga koy boole ak béréwél ngel ak waswasoor. Béréwél ngel ak waswasoor, boo demee jàggate garab yi, boo leen ko laajee dañ la ko wax. Moom dana indi bayre, dana indi mbooloo. Ñaari garab yooyu nga koy boole, béréwél ngel ak waswasoor ngay boole, fekk bind nga wudut 400, ndax 400 bi mooy 20 multiplié par 20 mooy 400, nga xam ne dafa delluwaat ci adadu nafsu bi. Lu ci yéeme la moom it. 1111 bi, bu la neex nga bind ko, bu la neex dem nga sikkar ko 1111 bi, ndax 1111 bi bu la neex da nga koy sikkar bayre wudut, jublu ci nag ñaan suñu borom mu may la nit ñi jublu la. Bu la neex dem nga sikkar ko ci 111 bi. Waaye lu ci am nag, mbind ma sangoo moo gën a gaaw, moo gën a dëgër. Waaye bu la neex nga koy sikkar tamit nag, yow mënta bind, yooyu yëpp da ci dox. Kon bayre wudut dangoowu mooy tur Yàlla wu yéeme ci xeetu mbëggeel ak mahabba, soppanteeg yooyu. Même sax wudut bi des na ci nopp, ci waawam yi des na ci nopp yéeme, waaye loolu jërul wax moom. Waaye wudut daal bayre la bu am solo ci nit. Boo koy def 400 bi di ko sangoo, nit ñi danañ la sopp. Boo ko defee 1111 bi, nit ñi danañ la sopp, danañ la jox seen alal. 111 bi tamit noonu, 70 bi tamit noonu. Yaa xam bi nga ciy jël, waaye bi nga ciy jël même te ko sikkar tamit na sax suba ngoon. Bu fekkee da nga jël 1111 bi, na sax suba ngoon. Bu dee 111 bi nga jël, na sax suba ngoon. Bu dee 70 bi nga jël, na sax suba ngoon. Bu dee 400 bi nga jël, na sax suba ngoon. Kon loolu mooy tax nga am ci njëriñ la. Kon ñoo leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.